Internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne rek yéen a taamu suñu site bi di Infos Rewmi, ñu leen di jaajëfal, di leen wax ne rek amuñu seen fay. Tey nag ñu seet si rek ki nga xamante ne mooy grand Ousmane Seck. Ginnaaw bi nga xamee ne rek li xew ci réew mi ñëpp xam nañ ko, muy perte bu mag boobu nga xam ne Sénégal ak monde entier yëpp ñoo ko bokk ñàkkandoo, muy ki nga xamante ne rek mooy Papa Thione. Ginnaaw bi loolu xewee rek, ñu di seet si ki nga xamante ne rek mooy Ousmane Seck. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak mbokk yi. Ousmane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Kira, maa ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar, di sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di gërëm suñu wayjur yi, di sant Cheikhul Khadim suñu wasila, di ko jaar ki Cheikh Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. May nuyuwaale sama sang, sama sëriñ Cheikh Bass Abdou Khadre, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu kilifa diine yëpp yi ci réew mi ak yi nekk bitim réew sax, ak kilifa aada yi ak internet yi nga xam ni ñoom ñooy suivre site bi Info Réew Mi. Bon, moo jéggi na sax réew mi de, ak bitim réew, diaspora bi, ñoo yëpp daal. Di nuyu seen équipe bi ngeen fi àndal yëpp, di la nuyu encore une fois, waaw.
Jaajëf. Ginnaaw bi nga xamee ne rek Ousmane nuyoo na ba pare rek, dañuy soobu ci waxtaan bi. Ousmane, tey nag ñu am perte bu mag boo xamante ne rek mun naa ne tey du perte boo xam ne Sénégal rek la yem, monde entier ñoo ñàkk, muy ki nga xamante ne rek mooy artiste bu mag boobu di sa frère, di Thione Ballago Seck. Tey ban sentiment nga am face à cette grosse perte?
Xanaa tristesse comme tout le monde, waaye mais dañuy dellu rek ci baat boobu ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun ñëpp dañoo jóge ci Yàlla, war a dellu ci Yàlla. Moom nag, wax dëgg Yàlla, ku bàyyi woon loolu xel la. Feeñ na ci ay wayam, feeñ na ci comportement am, feeñ na ci léppam, ay waxam. Moom dafa meloon ni sax artiste la, mais dafa xawoon lu mel at waroon àdduna ginnaaw quoi. Voilà, donc loolu moom xamoon na ni àdduna du kër, te it ku ko def kër tooñ ko sa bopp. Bon, donc waaye loolu moo tax nag bi ko Sénégal yëpp ak bitim réew yëpp bokkee ak ñun tamit, gis nañ ñu ndekete ñun moomuñu Thione Seck sax. Waaw, parce que ñi nga xam ne sax bokkuñu ak moom ci wàllu deret ñoo gën a jël affaire bi def ko muy tiis, ndax du naqar, ndax lu Yàlla def la te lu mënta ñàkk la. Kullu nafsin saa'iqatul mawti. Waaye nangu gi nga koy nangu rek, ki nga xam ne mënoo ki dara ba pare, Yàlla moom balaa mu laa teral sax dalay faat. Kon Yàlla nga dem àjjana, danaan amin, waaye kon Yàlla nga dee, mu ne kii sama noon la, xanaa kii moo ma bañ. Waaye yonent bi neewoon na moom jullit dundam xéewal la, faatoom xéewal la. Kon nag Yàlla na ko cat bañ a jiitu, ma nga xam ni à travers ses chansons lépp da doon waaraate rek. Waaw, donc moom dal na suñu xel, dal na ci moom, waaye di ñaan nag cat bañ koo jiitu, waaw.
Dëgg la, muy koo xam ne rek comme ni ko Ousmane waxee rek, daan na sóoraale bu baax bés bi, di ko bàyyi xel bu baax, ndax si ay woyam ak ay waxam, boo seetaanee ay waxam, ay interview am, lu si bëri du daaneel te waxul ci li nga xamante ne rek mooy dee. Kon nag ñu koy ñaanal rek, dañu jóg rek ci di ko ñaanal, comme ni ko tonton Ousmane waxee rek, cat bañ koo jiitu foofu nga xamante ne rek mooy bàmmeelam, Yàlla xaree ko àjjana. Bi nga xamee ne nag Thione génn na àdduna, mu mel ni dañu découvrir si moom beneen facette boo xam ne sénégalais yu bari ñu bari xamuñu ko woon ci moom, ci côté culture bi, ci lu dul musique.
Effectivement, loolu ñi ko jege moom xam ko, ñooñu loolu du seen problème, parce que ñu bëri dañu doon gis rek l'artiste, le chanteur, le griot, le leader de Ramdan, Thione Seck. Mais ñi nga xam dañ koo jege sax te bokkuñoo ak ñoom ci moom ci wàllu deret, xamoon nañu qui est vraiment Thione Seck, parce que ci sincérité am aussi, dëggoom googu, ah ba ñu bëri jàppoon ni ku naqare dara. Mais souvent boo jubee yenn jub yi mbaa nga sincère yenn sincère yi, maanaam pour nit comprendre la sax day jafe. Te bon, comme Sénégal dañoo bëri masla, garaawul, Yàlla baax na. Bon, dëgg la, Yàlla baax na, garaawul, waaye moom lu masaan nekk ci moom rek daf koy manifester, mais du jàpp nag quand même, da koy manifester mu jeex, mais il dit ce qu'il sent. Donc loolu xam naa loolu ñu ko jege dëgg ñoo koy xam.
Waaw, nit nag parfois ñoom it ñu ci bari bëgg nañu Thione ba nga xam ni ku taq ci moom bëgg nañ la, nu Thione mel bëgg nañ, lu Thione def bëgg nañ, lu mu deful bëgg nañ. Ñoom Thione la ñu bëgg, loolu na Yàlla moo ko defaloon vraiment, waaw, voilà.
Dëgg la, ñu gis ne tamit dem na waaye tey bàyyi na fi. Tey balaa may ñëw sax si loolu, tey damay ñëw rek ci li nga xam ne rek mooy Thione, lan moo nekkoon relation am ak li nga xam ne te rek ñooy famille am?
C'est très bonne relation nag, parce que Thione ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk fu ñu yaroo, ñoo bokk nit ñu yaree. Et kon moom relation boobu dafa màggandoo ak ay frère am ak ay sœuram, ay cousin am, ay jarbaatam, xam nga, ñu ñëpp ñu yaroondoo ma nga xam ni li ñu war a def en tant que nit, en tant que xale, def na ko ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci wàllu deret, même ñi nga xam ne bokkul ak ñoom sax te nekkoon ci kër baayam. Relation yu rafet la mës a am ak ñoom. Bon, màgg nag day am, fondé foyer day am, nga dem jur yeneen i doom, am ay soxna, tabax kër, tuxu, parce que kër baay du kër, kër yaay du kër. Mais relation boobu noonu musu ko wàcc nag, parce que Yàlla defoon na moom muy suñu bunt ñun ñëpp, te magul ci famille bi, mais Yàlla moo ko joxoon mu nekk suñu jant ñun ci biir famille bi. Bon, mu def li ko war nag, wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñi nga xam dañu bokk ak moom métier, jàngal nañu, wan nañu, ku nekk teg na ci sa loxo loo xam te moo gën mu jël ay milliards liquidité jox la ko. Jàngal na la jom, jàngal na la fula, jàngal na la way, xamal na la secret yi, xamal na la li lay tax a réussir, li la koy yàqal, lépp jàngal nañu ko. Waaw, donc relation yi changé wul, à part que li changé daal mooy mu génn kër famille dem fonder foyer, waaw.
Muy loo xam ne rek tamit lu rafet la. Tey nag Thione dem na waaye bàyyi na fi rek tey li nga xamante ne rek mooy héritage, buñ ko mënee waxee noonu.
Bien sûr.
Tey bu ñu xoolee tey doomam ji nga xamante ne rek mooy Wally Seck, moom topp na ci ay tànku baayam bu yàgg ba Yàlla defal ko ci li nga xamante ne rek mooy succès, macha Allah. Tey nag bi nga xamee ne rek Thione dëddu na, ñu bëri ñu ngi tiit ci li nga xamante ne mooy carrière ki nga xamante ne mooy doomam jooju di Wally Seck.
Waaw.
Tey nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkal baayam, yéen ñi nga xam ne yéen a fi baayam, ginnaaw bi nga xamee ne baayam dëddu na, tey nan ngeen ko fas yéenee gunge, nan ngeen ko fas yéenee jàppale ci carrière am boobu ba li nga xamante ne moom la àddina yépp di tiit du am?
Non, loolu xam nga nit mooy xalaate noonu. C'est normal aussi, parce que Thione dafa way ni ndey ndeyu kenn la, waaye baay baayu ñëpp la. Man wax naa ni yow daal boo màggee tilimoo rafle woo, wéetuloo, jaaxle woo, war ngaa gërëm yaay, ndax yaay booy mooy ki la tette, waaye war ngaa gërëm baay, ndax baay mooy wéerukaay. Wéerukaay boobu noonu ñun ñoo perte suñu grand frère, mais Wally ay papam ñu ngi fi, ay bàjjanam ñu ngi fi, te bàjjan mooy baay. Donc Wally moom kenn ci ñun rek bu taxawoon, xëy na du ñu mën a remplacer Thione nag, waaye moom bu gestoo gis ñu war a xam ni moom baayam mi ngi fi. Te it c'est une grande famille, macha Allah, te ñi ci ëpp ay baayam lañ. Donc il est conscient, xale la nag, Yàlla teel ko jox li mu ko jox, macha Allah, mais il est courageux, parce que man moo ma woo, moo ma ko tàgge, moo ma xamal ni ma nag li dama la tànn ci ñi sama papa bokkal pour wax la ko, yow magoo ci, mais xam naa ni bu ma la ko waxee rek di nga ko gérer. Man maa ngi ko doon xalaat, moom mi ngi xalaat famille bi kan moo ko war a tàggee. Bon, il a pensé à moi. Ah, ma ne nag loolu tamit moom xale màgg na quoi, parce que bu demee ba Wally woo ma, man ko lu xew fajar gi nga may woo? Mun ma foo nekk, dama la soxla, dafa am lu ma lay indi. Fan nga nekk ni? Man ko man wàcc naa nii, damay dox pour dugg ci kër gi nii, ma yor kurus di wérd. Mun ma kon kurus nga yor? Waaw. Mun ma kon toogal fi nga nekk nii nga xaar ma quoi, maa ngi nii di egg ci yow. Man ko waaw, baax na. Mun ma toog nga, est-ce que toogal? Ma toog. Mun ma dama am lu ma lay wax, sa mag génn na àdduna. Man ko ban mag? Mun ma Papa Thione.
Ma xool lucidité bi mu àndal en tant que xale, parce que Wally tur bee rëy, mais Wally xale la.
Xale la, xale la.
Amagul sax 40 ans.
Ndeysaan, dëgg la.
Donc moom, il a besoin d'être entouré, il a besoin d'être encouragé. Donc loolu moom ñàkk ko, non, ñàkk ko. Moom bu tënkoo fi mu war a tënku, xam li nekk ci kanamam, xam li koy gunge ci kàttanu Yàlla, noo du wet. Ñun ñooy wet ñun, parce que amatuñu grand frère boo xam ni peut-être, à part xanaa suñu mag yi fi nekk, nga xam ne ñoom it Yàlla nañ fi yàgg te wér, parce que Ablaye Naar mooy taaw bu góor, mais wayul, mais encadré nañu nag ci fu ñu mën a dem. Mooy suñu papa moom. Coono topp ci moom, mais du waykat. Moom intellectuel la boo xam ne moom moo jàng ci famille ba egg yenn niveau yi. Mor Dior Seck mi ngi Amérique bii rek, ndeysaan, ñi ngi déggante, moom it mu am lu ko naqari lool. Pape Ma Fatim Seck mi ngi fi moom it, ndeysaan, moom it coon rakkam la, ñoo magante ay weer. Xam nga ñoom Modou Mbaye Seck, Fodé Seck, ñoom ñëpp macha Allah. Assane Ndiaye mi ngi fi. Donc Wally du wet. Boo nee Wally du wet, da nga naan Mandiaye Seck du wet, ndax Mandiaye Seck it moom bëgg na Papa Thione ba xam nga ñëpp dañ foog ne moo ko jur.
Dëgg la.
Buñ ne Bombali lañ foog ne maa ko jur, Bombali Seck, parce que moom moo ma nuru. Mais boo xoolee Thione, Wally moo ko Mandiaye, da nga naan ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Effectivement ñoo bokk ndey ak baay, parce que deret dafa fort.
Dëgg la.
Boo xoolee Mandiaye, da nga foog ne Kiné Diouf moo ko jur.
Wallaay.
Waaw, te mooy sama taaw bu góor, nga xam ni deret su ko neex la koy feeñalee. Donc ñu di ko jaale aussi Mohamed ak Bamba ak ñoom Chérif Abdourahmane, Mass Ndiaye, doomi Mapende yi ak seen jigéen ñi. Ah, ñoom ñàkk ñu bàyyi de. Waaw, ñun ñoo ñàkk grand frère.
Muy kàddu yi nga xam ne rek moom la Ousmane Seck yëkkati, muy que ni ñi nga xam ne mooy ñooy njaboot gi, muy kii di Mandiaye, Bambaly Seck, Wally Seck, ni ñu ko mën a waxee rek mooy ñàkkuñu ay baay, waaye ñoom ñii ñoo ñàkk li nga xamante ne rek mooy seen mag, ndax ñoom ba tey seeni baay ñi ngi fi te dinañ leen taxaw ni mu waree. Kon yaakaar naa ni xel yi mën naa dal ci côté boobu. Tey Papa Thione bi nga xamee ni tamit génn na àdduna, ñu gis artistes yu mag yi yëpp jóg. Tey ku ci mel ni Youssou Ndour, mën nañ ko citer comme exemple, mu fekk ko déjà fi nga xam ne mooy morgue ba fa la tëdd, ñu koy waajal. Tey loolu lan la la def?
Bi ñu demee ci hôpital bi fan, Wally nee bi ma woowee def ma ni ñi ngi hôpital, ñëwul foofu. Bi ma demee fa laa fekk Ismaël Lo, son ami. Fa laa fekk El Hadj Ndiaye 2STV, borom 2S, c'est son ami. Fa laa fekk Ousseynou Ndiaye, Ousseynou Ndiaye, Ousseynou Ndiaye, c'est son ami. Bouba Ndour fekk ñu fa. Ah, Mara Dieng, Mara dafa toog tuuti rek, ma dégg ñu naan ana Youssou Ndour. Ma ne sama xel, bu ngeen xoolee Mara rek xam ne Youssou ngi ci yoon bi. Fi ñuy waxee rek Youssou ñëw. Donc Ousmane Gangué, Gorgui Ndiaye, Aline Kassé, Abi Ndour, maanaam boo limee sax da ngay juum, te boo limee da ngay am loo bàyyi. Thione, pour te dire que de près ou de loin ñëpp dañ ko bëggoon ci seen xol, te amuñu sax, ñenn ñi amuñu occasion pour mën a manifester loolu. Mais moom il était conscient, xam na ni wàll wii ñu nekk ñun ñëpp, suñu borom jox na ko ci cër boo xam ne ñu dul waykat sax wala duñu ay sénégalais sax, am na fu ñu koy xoolee. Loolu mook Yàlla moo ko may. Boo ko xoolee dafa nekkoon waykat, mais yorul woon daray artiste. Moom boo ko xoolee da ngay gis nitu Yàlla, boo ko xoolee da ngay gis ku yaru, da ngay gis ku ragal Yàlla, ku gëm Yàlla, ku bëgg Yàlla, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg lu baax, ku bëgg ñu baax. Waaw, donc way moom Yàlla moo ko cërale rek. Mais Thione kenn mësu koo gis sax mu way, nit ñi dañuy fecc, mais moom fi mu toog lay, fi mu taxaw lay taxaw, jël nopp bi taf ko, mel li muy def safu ko. Nit ñaa ngi rey seen bopp di fecc, ñii di jooy, moom fi mu taxaw lay taxaw. Non, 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 non.
Ndeysaan.